Yàlla julli ci yonante bi. Sëñ bi daa waxanteeg Abdourahman loo ne ko dangaa sàkku ci man ma bindal la dénkaani boo xam ne da nga ci mën a jariñu ci biir ak ci bitti, ci àdduna ak ci àllaaxira, man cee fege itam pexey seytaane ba du la yàqal. Dama ñëkk a def listixaar nag ba xam daa la koy defalam ndéet, waaye gannaaw bu ma listixaaree dogu naa ci defal la ko. Moo tax ma tontu la defal la dog boo xam ne dana la doy sëkk, du jar ngay wut ku lay jàngal mbaa ku lay wéttali, ndax dog bi doy na sëkk ab jàngalekat, doy na sëkk koy wéttalikoo. Bu soobee Yàlla itam dog bi yow ci sa bopp ak képp ku mel ne yow ci say moroom bëgg lu baax, da ngeen ci jariñu fii ci àdduna, jariñu ci foofee ci àllaaxira. Dama ko tudde nag Fathul Mannaan fii jawaabi Abdirahman. Maa ngi ñaan Yàlla mi ma tawfiixale ma def ko, mu defal ma ko muy jëf ju sell ju ñu nangu, may ma ci ak mucc, may la ci ak mucc, mayaale ko ci képp koo xam ne li nga bëgg la bëgg. Yàlla na ko Yàlla def ci darajey yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu dellu ne maa ngi dimbandikoo Yàlla, te man Yàlla rek laa yaakaar, Yàlla képp laay ragal. Kon nag maa ngi koy dimbandikoo te tàmbali wax ji ci.